Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Élection yi mi ngi ñëwaat, yàggul, bientôt élection yi day ñëwaat. Te niñ defoon ba nga jël raw gàddu gi, mën nañ ko defaat ba nga jël ndaare.
Kii bal lañ ko dóor, bal lañ ko dóor. Moo tax Ousmane Sonko ñi koy wër waxuñu ko dëgg.
Ndax ku ne xam na ni département de Mbacké bii li muy signifier en matière d'électorat au niveau national, ku ne xam na li muy représenté. Ñun nag ku ñu yëgul ñu yëg suñu bopp, na ñëwaat à la base, régler parti bi avant qu'il ne soit trop tard. Parti bi mi ngi yàqu te nguur gi nag dañoo koo bëgg a gunge ba 2050, dañoo bëgg mu yàgg, neex te baax. Mais avec loolu nag dafa war a ñëwaat régler parti bi fii ci base bi. Département Mbacké bi li fiy xew doy na waar trop, gisuñu suñu bopp benn yoon, dañ ñoo delloo ginnaaw ñun jigéen ñi.
Majorité bi Pastef gagné fii ci Touba, bu loon loolu deuxième tour mooy am. Te ku ne xam ne Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam xam ne li ko Touba jariñ. Kon nag nit doo gis sa njariñ di ko sàggane, te ñu ngi bëgg a sàggane waa dëkk bi nag, ndax sàggane dëkk bi ba mënta weesu Touba ni mu toll, nga xam ne mooy deuxième ville du Sénégal. Yaa ngi dégg, boot loo xamante ne benn dëkk bootu ko, téye ci économique loo xamante ne benn dëkk téewu ko, inondation am fi ba léegi président de la République Ousmane Sonko tegu fi tànk, benn ministre lañ fi yebal mu ñëw di teggi ay fi mu war a dem ak fu mu war a dem. Jéey bi mu fi ñëwee di nemmeeku quartier yi nga xamante ne moo inondé, benn opposant bu dëkk ci côté boobu moo tax coordinateur bi ñuy wax Cheikh Thioro tegul foofu tànkam ba léegi, nangul dem ci caravane bi. Loolu doon lu ñaaw, parce que kooku newul kooku dong moo dëkk foofu, ay militant Pastef ñu ngi fa dëkk, même bu dul militant Pastef ay sénégalais dañ faa dëkk. Kon loolu du yoon. Waa ñun nag bu ñuy xeexal parti bi du dañoo gëm benn nit gëm jëmm ji, déedéet. Ñun gëm kenn nañ ko def muy Sëñ Tuubaa. Xam nga luy wax ji mooy nañu respecté nit ñi, teg nit ñi seen gëdd, teg leen seen place, loolu mooy yoon. Mais teguñu leen seen place, respecté wuñ nit ñi. Te nag maa ngi koy alerté loo xamante ne moom président Ousmane Sonko mooy le président du parti, parce que moom moo ñu jox ak Diomaye. Ñun amuñu lu ñuy wax ak Diomaye. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Li ñuy wax ak Diomaye mooy moo tànn Diomaye, wax ay qualité ji Diomaye ne ku jub la, moo ma gën a dëggu, moo ko wax. Kon nag ñun am na yoo xamante ne ay détails duñ ci dugg. Li nga xamante ne moo nekk moom nañuy waxal personnellement, moom Ousmane Sonko na jël ay responsabilités ci Touba. Coordination bi fi am dara normalu ci, dara normalu ci. Yaa ngi dégg, Touba day dëkk boo xamante ne moo ëmb Sénégal, ëpp Dakar ci lépp. Mais comment se fait-il yow dëkk boo xamante ne moo ëpp Dakar, Dakar ñaata coordinateur ñoo fa nekk? Soo demee Kër Massar am na coordination bu fa nekk, nga dem Parcelle am na bu fa nekk, foo dem rek am na bu fa nekk. Fii ñu jël benn coordinateur teg ko fi muy buur di bummi di def lu ko neex, mel ne benn genre buur. Loolu tey duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Lu mu laaj dinañ ko ci def. Kii sama ndeyjoor 2 ans et quelque la tëdd kaso, booy bële ne le dóor nañ ko bal ba fi may wax ak yow justice leeragul ci boppam, lu mu fajoo sax amu ko, ordonnance yi mi ngi mutee, après dinañ ko leeral. Kenn respecté leen, respecté leen. Loolu fa ba kañ? Ousmane Sonko yow la ñuy waxal, dégg nañ la nga wax màggalu Mbàkke Baari ga, mel na seex dongo fi nekk di buur di bummi. Du champion bi de, champion yaa ngi ci terrain bi te kenn respecté leen, kenn reconnaître leen. Gis nga bu jeexul loolu, bu jeexul élection yaa ngi ñëwaat. Yaa ngi dégg, élection yi mi ngi ñëwaat, yàggul, bientôt élection yi day ñëwaat. Te niñ defoon ba nga jël raw gàddu gi, mën nañ ko defaat ba nga jël ndaare.
Kon tey ñun bu ñu demee tey ba nga xamante ne bi Ousmane Sonko day ñëw fii Touba, les coordonnateurs def ay barsam di xool ñi ko neex ak ñi ko neexut, ay ñu ñoo ànd ak man, ay ñu ñoo ànd ak man. Loolu tey mooy base bi yàqu na. Dañoo am fulla. Askanu Touba kenn du leen nax, parce que dañoo sacrifier seen bopp ci projet bi, dañoo sacrifier seen bopp ci projet bi. Ñaata ndaw ñoo dee fii ci Touba? Ñaata ndaw ñoo dee ci xeex bii? Ñaata ndaw tey ñoo ci nekk ci ay jafe-jafe nii ma lay wax nii, nga xamante état da leen war a faj te faju leen. État moo communiqué ni képp koo xamante ne bii amoon nga jafe-jafe ci xeex bi, état jël na la en charge, te loolu amut. Ana Serigne Ba booy bii, Serigne Ba mii nii Sëriñ Ba mii mars 2023, juin 2023 ci lañ ko dóoroon bal Dakar, ci lañ ko dóoroon bal boobaak léegi mi ngi nii. Parce que yii gars yi nëbbu, ñun dañ ko war a taxaw leeral ko. Kii Touba la dëkk, di dund jafe-jafe yu metti. Xam nga ma la wax, état ni dañ ko jël en charge faj ko, bal lañ ko dóor, bal lañ ko dóor. Boobaak léegi mi ngi jaabante, état ni jël na ko en charge, ba léegi kenn faju ko. Man mii di waxee ni rek, état jël na ma en charge te mosuma jëndal ordonnance. Benn yoon la ñu mas a jël ordonnance, 12 weer maa jënd sama bopp ordonnance, 12 weer. Kii bal lañ ko dóor, bal lañ ko dóor. Moo tax Ousmane Sonko ñu koy wër waxuñu ko dëgg.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.